Alaaji Serigne Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Alaaji Baye Balla, maa ngi lay fay.
Alaaji Serigne Mbaye, baa xam nga ni njàkkare ci wàllum tabax jeex na ci réew bi ñu ne.
Yaakaar naa ni li ko waral mooy entreprise bu mag boobu le di ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Loolu nag mooy travaux de bâtiment, BTP et génie civil.
Et génie civil, ma tegal la ci fourniture de matériel, prestation de service, loolu lépp établissement Touba Darou Rahman da koy def.
Et puis nag dañuy def li nga xam ne si nii, macha Allah, mooy tout fini. Li tax ñu jar a jàppale mooy lu ñu jëlee ci métier mi dañ koy def ci néew ji doole.
Mbaa xam nga ni établissement Touba Darou Rahman, boo yoree sa terrain nu, maanaam nga yor sa terrain amul dara, nga ñëw ñu jaale terrain, defal la plan bu mucc ay, tabaxal la ba mu yegg, Serigne Mbaye jox la sa caabi.
Dégg naa dañuy réfectionné.
Loo bëgg ci wàllu réfectionné, boo ñëwee gisee établissement Touba Darou Rahman, ñu defal la ko nii.
Dégg naa dañuy defar ay plan.
Xam nga lu ma ci gën a métti, bu la joxee date ba mu la jox, ci kàttanu Yàlla, heure bu jotee day ñëw jox la sa caabi. Foo mën a nekk, muy Paris, muy Sweden, muy Italie, muy Espagne, muy Bruxelles, muy Genève, foo mën a nekk partout dans le monde, même aux États-Unis, boo contacté établissement Touba Darou Rahman, lu bëgg dana la ko defal.
Numéro bi 824 57 43, wala nga woote ci 77 575 50 25.
33
Kon nag établissement Touba Darou Rahman.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV, Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte, contentement baax a baax di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñi nii ñëpp di siyaar ñëpp, fépp fu waay nekk rek di bëggee Baol TV, fekk nan la fa jox la loxo, di leen wax ngeen woy di abonné tey partage li nga xamante ni mooy émission yi, ndax yaakaar naa ni dooley jën ndox waaye dooley internet mooy ñi nga xamante ni ñooy seetaan, amuñu seen fay, ñu leen di bëggee bu baax a baax. Tey nag ñu dalal kenn koo xamante ni kenn dootu ko présenté, le grand champion Mbaye Diouf. Def lu ne ci làmb ba làmb reconnaître ko. Te ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, ndax ku ne xam na ni Bawal lay représenté. Ku ne gis na démb face to face bi doon dox ci diggante Mor Kankang ak nga xamante ni mooy Diop 2. Face to face Diop 2 ñëw na, Mor Kankang ñëwut. Làmb ji nag war a am le 22 décembre fële ci arène nationale, Ndiaye production taxawal ko. Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak moom. Waxtaan ak moom it ci Tapha Tine, la mooy problème bi ba mu génnee ci Balla Gaye ba léegi dégguñu ko, xamuñ ci lim ne. Combat yi ba léegi taxawul, combat bu tas ñu ne diw ak diw, te doo dégg mukk ñu ne diw ak Tapha Tine. La moo waral loolu? Dafa amul bàjjan wala dafa amul ñu koy waxal? Loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak moom. Mbaye, nuyu naa la, ziar la.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax, sama copain, sama doomu ndey, sama xarit. Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Macha Allah. Tey ñu ñëw fekk la fii ci Dakar, mun naa ni poste Médine, sa atelier xarit Mbaye Ndiir, borom Ndiirène Couture, fas yéene waxtaan ak yow ci làmb. Ku ne gis na démb face to face bi doon dox ci diggante Mor Kankang ak Diop 2. Face to face bi jeex, coow li bari, ñi ne Mor daa waroon ñëw, ñi ne Mor la moo ko téye, xamuñu nag. En tant que nitu Bawal nekk ci biir xale yi, tey lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, ginnaaw ba loolu passé, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu sama waa dëkk, muy Refane bi ma dëkk, muy Fudaay. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, Refane gépp bàyyiwuma kenn. Di nuyu waa Medina, parce que Medina nag fi laa déggee booy bi, dégg fi ngoor si ba dégg fi grand bi. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu sama xarit yi nga xamante ne ñoo nekk Europe, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, bàyyiwuma kenn quoi, ci kattanu Yàlla quoi. Di nuyu nag fi nga xamante ni fa laa yëngatoo, muy Presque Café, du ma koy faral di dama koy faral di wax toujours. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Tey face to face bi doon dox ci diggante Mor Kankang ak Diop 2, ñuy xaar Mor Kankang, gisuñu ko. En tant que seen grand, tey Mor Kankang la mooy problème ba dem ñëwul ci li nga xamante ne mooy face to face?
Waaw, xam nga signature moom yàgg na am empêchement. Ci ni ma ko jàngate man ak li ma fekkee, yàgg na am empêchement. Empêchement nag su amee, maanaam nañu ko jàpp ne empêchement la rek, na mu gën a rafete ñu defee ko noonu. Parce que tey Fallou Ndiaye, tey jii boo saagaa Bawol mu mer, Mor boo saagaa Bawol mu mer, man mi boo saagaa Bawol mu mer, ak ñeneen ak ñeneen. Kon ñunu nee na kii nga xamante ne mooy kii Ndiaye, non non non, pas Baye Ndiaye, ki teg làmb ji, Fallou Ndiaye. Fallou na xam ne moo rakkam la, na xam ne moo rakkam la. Fallou Ndiaye man xamaluma ko dara lu mooy baax. Baax laa xam ci moom.
Xëy na yenn relation yu jege ñooy sax man ak moom amuñu ko. Mais wax dëgg naa si Yàlla, fulla ak fayda laa xam ci moom ak yar ak teggin. Am ay magam nag xam naa leen, parce que man làmbaay boo xoolee li ma doon topp ci làmb lépp li ma ba tey sax, parce que ñoom bàyyiwuñu ma ba léegi. Ñi ma doon topp ci làmb muy saal sa fukki pak yee ñaar, ñoom ñëpp ñi ma ci xam mën a jaar ci seeni tur moo ëpp ñi ma ci xamul. Bu ko defee nag ñu xam ne ñun waa Bawol lañ. Comprendre nga? Ndax tey jii tey bu mu topp meram rek moom ki nga xamante ne mooy Fallou Ndiaye, na xam ne Mor rakkam la. Mor tamit na xam ne Fallou magam la. Bu ko defee ñu doxal, parce que ñoom ñaar mënuñu bàyyi wante. Kon comme car rapide ak policier la rek, kenn mënul dem bàyyi sa morom.
Mais en matière de business, ku ne xam na làmb tëgg ko ni mu mel, ku ne xam na làmb tëgg ko dafa metti. Tey nga jël comme ni mu ko waxee ay dizaine de millions fay ko ay nit, signé ak ay sponsor ni dinaa def lii ci làmb, dinaa def ci lii ci làmb ji. Tey làmb ji face to face bi gisuñu mbër mi tam, loolu noonu ay affaire de mbokk, est-ce que dina fa am place en matière de business?
Waaw, parce que tamit gis nga aduna da ngay gëm nit ki wala nga ñàkk koo gëm quoi. Parce que tey bu fekkee ni Mor dañ dafa am lu ko empêché, moom na xam ne loolu moo am. Mu gëm ko mu ñàkk koo gëm, na xam ne moom loolu moo am quoi. Parce que tey Mor damay ragal ne bésu Fallou Ndiaye mu yàq ko, mu defar ko moo gën mu yàq ko. Te itam mu yàq ko amut amalu ko benn njëriñ pour man. Ndax xale la te day soxla ki nga xamante ne mooy Fallou Ndiaye. Parce que Fallou Ndiaye mën naa ne Bawol moo fa nekk, moo ko Assane Ndiaye, ñaari Ndiayeen yi. Waaw, surtout Albouri yooyu maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ñoom ñaar yëpp. Nañu xam ne daal man mii seen grand la, man Mbaye Diouf seen mag laa. Booy tamit seen rak lañ. Nañ ñu jàppale rek, amul problème, ñunu neen la. Loolu la rek, du leneen.
Macha Allah. Mais tey ñàkk teewu Mor, tey ay kàddu jib fa. Ku ci mel ni Baye Ndiaye yëkkati na kàddu mer ba wax ak Fallou ne ko lépp loo xamante ni war na sa digganteeg moom, boo waree dagg xaalisam daggal. Tey nan nga déggee kàddu yooyu?
Non, Baye sama rak la, Baye day fug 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 la am rek. Mais xool ba dara nekku ca. Xam naa ko bu baax bu baax, bi ma ko xamee léegi ëpp nag 20 ans. Kon xam nga kooku xam naa ko. Mais day am fugg noonu rek, waaye xol bi dara nekku ci. Baye Ndiaye, Baye na nga xam ne tamit de Mor sa rak la, Mor sa rak la te da nga koy soxla, da lay soxla. Ñunu nen la. Mor bu feccee mu neex, su bëree mu neex. Ku mel noonu nag maanaam di waxtaan ak moom di ko conseil am na solo lool, waaye pas tamit nga naan nañ ko dag lii, nañ ko dag lii, parce que xam nga ne booy yoruñu xaalis. Booy yu mbëri ndaw yi yoruñu xaalis. Mor bëreegut 20 millions, kon yorul xaalis. Baye sama xarit la, sama lépp la. Nañu xam ne Mor seen rakk la, ñoom ñëpp xam nañu Mor, Mor xam na leen. Mais nañu jàpp ne Mor seen rakk la ñoom ñëpp, ñu dooleel ko parce que moom làmb la yaakaar te mën na ko lool. Su bëree mu neex, su feccee mu neex. Ku mel noonu nag soo ko amee ci làmb, maanaam dafa jaadu nga di ko may loxo. May loxo bi nag du question xaalis wala nga di ko teg ak ci ay wax, ay kaddu, comprendre nga, ay kaddu, parce que na xam ne Mor xale la tamit. Nañu xam ne xale la.
Macha Allah. Mais est-ce que tam jotut xale yi di bàyyi xel ñi nga xamante ne ñoo nekk seen ginnaaw, rawatina seeni manager? Dama ciy tànn rek manager Mor Kankang démb, Père Sowru, ku xool ci jotaay bi xam ni kii am na lu ko metti, ndax yaakaar naa ñu yëkkati ay kàddu di ko teg sa kaw mbër ci loo xamante ni ñenn ñi nee na moo tooñ, loolu noonu tam du neex. Moom it ma am nu mu waxee, ñenn ñi ne Père warul woon waxee noonu en tant que doomu Bawal wala en tant que manager Mor Kankang. Tey nan nga gisee kàddu yooyu nga xamante ne Père Sowru wax na ko fa, ñenn ñi gis ne warta waxee noonu en tant que manager Mor?
Waaw, xam nga, xam naa ne dañ ko sekkatal rek, parce que comme mooy manager Mor, bu ñu ko sekkatalee moom ki nga xamante mooy Sewru Fall, noonu la mën a def, parce que am na loo xamante ni bu ñu la ko tegee nag, maanaam te mu leer na ne ñi la ko teg ñoo xaw a, ci li ma jàpp, ñoo xaw a am dëgg, ah da lay metti nag, parce que as gor nag ku mu mën doon bëggoo nangu ñu lay duut baaraam. Xëy na loolu moo tax mu réagir noonu rek, mais daal Sewru Falloo, Baye Ndiaye, ki nga xamante ni mooy borom lam ji Fallou Ndiaye, na xam ne ñunu nee na Baye Ndiaye ci boppam na xam ne genn walam Bawol la dëkk, moom genn walam njarnu la dëkk, parce que yaayam foofu la jógee. Comprendre nga? Kii tamit Fallou Ndiaye tamit mu ngi dëkk Bawol. Comprendre nga? Lambaay la dëkk. Comprendre nga? Lambaay nag bu ñu la koy wax, maanaam Lambaay moo ëmb dëkk yooyu yëpp. Comprendre nga? Ay mbal mi, ay tuguj, comprendre nga? Ay nguy Lambaay ngaan, comprendre nga? Ay ngoogoom, comprendre nga? Ak yëpp yooyu yëpp, maanaam Lambaay moo ko am, moom foofu la dëkk. Te ñun Lambaay moo ñu ëmb ñun tamit, ñun waa Réfane, waaw.
Mais est-ce que jotul tam ngeen wax ak seen rakki mbër yi, ndax yaakaar naa lii seen jamono bu daan amit daawut bari. Est-ce que jotul ngeen wax ak seen rakki mbër yi ñuy bàyyi xel ci yu mel nii, ndax yaakaar naa ne à chaque fois ñuy jël tuuma di ko teg sa kaw, loolu day metti.
Est-ce que jotul tam ngeen wax ak seen rakk yi, rawatina mbëri Bawol yi?
Waaw, il faut ñu waxtaan ak ñoom. Il faut man moom mbëri Bawol yi ba ma lay expliquer. Man seen mag laa, ñoom ñëpp nag bàyyiwuma ci kenn. Ñoom tout dafa am cër bu ñu ma jox. Cër bi nag li tax ñu jox ma ko du question ni dara. Man dama am dignité, xam ki ma doon, xam fi ma bokk. Comprendre nga? Néew ma ci nit jox ma 100 francs. Su may ànd ak yow damay ànd ak yow ci fulla ak fayda, jom, ngor. Bu jeexee jeex na. Loolu laa ànd ak yow. Amul benn mbëru Bawol bu ñëw naan mbay damay ñaan xaalis wala mbay damay def ni, parce que man damay liggéey. Teraanga laa xam, ab doroobe laa. Am na yoo xam ne xejuma ci. Man suñuy ànd dañuy ànd ci dégg, fulla ak fayda ak ngor. Ci loolu la ñuy ànde. Boo tax na booy jox nañu ma cër boo xamante ni vraiment maa ngi leen ciy sant bu baax. Bëru Bawol yépp nag laa wax, kullukum bàyyiwuma kenn. La commencé ci Yanda bu ci Tafaatin, ku ko wax xam nga ne bàyyiwoo kenn.
Macha Allah, am na solo. Tey mu am combat boo xamante ni ñëpp ne combat bu metti la ci carrière Mor Kankang, ndax xale bi mu am di Diop 2, di xale boo xamante ni déggagul muñal, 11 combats 11 victoire, ñu war a daje ñoom ñaar. Combat boobu yaakaar naa ni combat bu metti la ci carrière Mor.
Waaw, muy combat bu doy waar, Mor Kankang Diop 2. Diop 2 nekk mbër bi nga xamante day teg pied droit, nekk njool.
Laay
Comprendre nga? Mor Kankang nekk pied gauche. Diop 2 tiim ko tuuti. Comprendre nga? Soow ma sax duma ko tudd parce que soow ma bëréwul.
Soow mi bëriwul.
Sew mi bëréwul. Man damay xool seen ku ci nekk say capacité. Diop 2 ma gis muy bëre di jàpp di songule. Dina la tooj ba nga jeex, ba nga des, ba nga taxawee point de pied, mu lonk la, maanaam kottu biti. Loolu lañ naan kottu biti wéeru la, parce que dafa am relance. Parce que ci relance ju ci ëpp ci la leen daan. Ma gis tamit muy def li nga xam ne mooy mbootu collal. Mbootu collal nag bu ñu la koy wax mooy waa ji da nga koy dugal tànk ba pare ne ko nañ dem. Parce que loolu nag sa taay mooy comme ni Tyson doon def Moustapha Gueye, loolu taay la, taay moo koy joué. Waaw, Mor Kankang tamit nekk mbër bi nga xamante nii dafa mën a wure, wureem dafa gaaw. Yenn saa yi mu dem wure ngud, nga yaakaar day ngud, mu def wure ngat. Maanaam dafa mën salañ salañ, Mor dafa mën salañ salañ trop. Te aussi day wàcce bëre. Kii yéegal bëre, kii wàcce bëre nag ah toujours maanaam bu ñu jaxasoo day doy waar lool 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 lool. Yéegal bëre wàcce bëre nag, ñi jàng bëre xam bëre dañu koy xam.
Dañ koy xam.
Waaw.
Macha Allah. Mais tey ku ne bëre na dóor. Tey Mor Kankang ñëw, Diop 2 indil ko xeex na ko tey dañuy guerre. Est-ce que loolu tam dina arranger Mor xeex bi?
Waaw, ñaari mbër yëpp du ñuy xeexkat. Xam nga xeexkat dafa am ak xeex pour ut bunt dafa am. Nee naa la mbër yi ci làmb ji yëpp ñi ci mën a xeex bariwul, da nga leen di compter. Ñi ci mën a xeex de xeex normal da nga leen di compter, comprendre nga? Mais dafa am xeex boo xam ne pour ut bunt la ak xeex boo xam ne pour bu ma waa ji jege la. Parce que bërekat am na loolu soo ko bàyyee, soo ko mayee, non bu la kolee mënoo rëcc, da lay daan. Comprendre nga? Xeexkat tamit am na loolu boo ko mayee mënoo rëcc, da ngay jël ku gaañu wala mu door la nga daanu. Mais ñoom ñaar seen combat ku ci nekk boo Diop de am na ginnaaw lool, macha Allah, am na ginnaaw lool. Gis naa ko bari na mbooloo. Te aussi réewul, booy bu yaru la. Man damay wax dëgg, booy bu yaru la parce que damay gis comportement am, dama laay jàppe nit wala ma bàyyee ci nit, dama koy suivre. Comprendre nga? Aussi fi mu bokk tamit mënul réew moom. Fi mu bokk mënul réew. Waaw, parce que tamit moom du nitu Ndakaaru, cosaanam du Ndakaaru. Mor tamit nekk booy bi nga xamante ni man moom wax dëgg naa si Yàlla sama nit la, sama lépp la. Nekk booy bu am sawara, booy bu lamb yaakaar. Tey jii tey mën naa ne Bawol tey ci ñi ñu yaakaar, ci ñu yaakaar ci lamb, Mor ci la bokk. Parce que Mor bu feccee mu neex lool, su bëree mu neex lool. Parce que ni muy feccee boo xoolee noonu lay bëree. Bëreem dafa am salañ salañ, feccam dafa am salañ salañ. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi supporter Mor ngir salañ salañ yi nekk ci moom, te mbër day xëjam.
Waaw.
Mbër day xajam.
Macha Allah, am na solo. Lu mënuloon ñàkk la ñu waxtaan ceeg moom, waaye le géant de Bawol muy Tapha Tine, depuis ba mu génnee ci digganteem ak Balla Gaye 2 ba léegi xamuñu ci lu mu ne. Ñenn ñi ne comme classe Abou Sefa gi ma koy nuyu au passage, nee na Tapha Tine mooy mbër mi nga xamante ne amul bàjjan ci làmb, ndax doo dégg làmb jeex bañ na Tapha Tine ak diw. Siteu Modou Lo jeex, ñëpp ne Siteu Balla Gaye, Modou Lo Sa Thiès. Gars yi ne pourquoi pas Modou Lo Tapha Tine, te ba léegi kenn déggul kenn wax ci. Nan ngay gisee loolu?
Waaw, ginnaaw bu loolu passé damay ñaanal Mor Kanka Yàlla may ko ndam dimanche.
Parce que mbégte Bawol gépp la. Képp ku di Bawol boo rek na nga ñaanal Mor Kankang ci kattanu Yàlla, Yàlla may ko ndam. Te loolu moo ñu war. Dañ koy gunge. Dañ koy gunge te ku jara gunge la nag, parce que ku am jom la moom Mor. Waaw, laaj nga ma comme laaj nga ma foofu loo xam ne dinaa ci mën a wax, mais wax ya ma ca mën a wax mooy dafa am loo xamante ni maanaam da ne fàng kenn du ko jiix. Lu ne fàng nag kenn du ko jiix. Modou Lo avant le combat moom ak Siteu dañ ko proposé Tafa, moom mu ne day noppaleku. Comprendre nga? Kii noppaleku nag te nekk roi, kooku mën bu waxee loolu mënoo ci dara. Mu walbateku jël Siteu, Siteu bëre ak moom, mu daan Siteu jël roi bi. Comprendre nga? Léegi nag moom, parce que tey roi ni ko gars yi doon téye ak ni ko Modou mi téye bokkul, du benn. Ma wax la lu leer.
Luy différence bi?
Voilà. Xam nga tey boo xoolee Balla Gaye li mu yor roi bi bariwut, Eumeu Sène li mu ko yor bariwut, mais Modou dama déggoon mu wax ne bu ma jëlee roi bi dinañu xam ne ñoom mënuñoo téye roi.
Benn ndam la
Parce que boo xoolee lu jafe la def, jël roi am ci trois victoires, trois victoires, daan booy yi nga xam ne nii kenn mënu leen ci seen génération, kenn mënu leen.
ay boo yu të.
Kon kooku su defee loolu da ngay xam ne kii maanaam wàcc na, ndaanaan la. Waaye nag bu mayoon am di moom loxo dina baax lool, te loolu mooy yoon, parce que loolu mooy dundal làmb. Te Tafa nekk na ki nga xamante ni instant bii nii vraiment Modou dafa war a bëreek moom. Parce que tamit combat boo fi teg muy Balla Gaye oo Sa Thiès oo keneen ak keneen, boo ko joxee Tafa kele Modou Lo du safee. Combat jànq mooy Modou Lo Tapha Tine.
Tapha Tine, Modou Lo Tapha Tine ak Sa Thiès Modou Lo, ban moo daax?
Boo bëggee dëgg-dëgg rek. Non, Modou Lo Tapha Tine moo dàq. Modou Lo Tapha Tine moo dàq junni yoon. Combat jànq la, bokkul sax. Modou Lo dafa bëre, dafa def tour, defaat tour ci ñi ci kaw. Ñaari tour la ci def. Dafa def tour ba rek ñoom benn yoon benn yoon. Defaat tour ba rek ñoom ñaari yoon ñaari yoon. Te laalagul Tapha. Comprendre nga? Mais dafa war a may dafa war a may Tapha loxo boo xam lu Tapha di saf, loolu mooy yoon.
Mais est-ce que jotul tam Tapha Tine def comme ni ko gars yi di defee, génn ci média bi wala mu génn wax? Mais ñenn ñeen Tapha Tine dafa sedd de trop, moo tax pour mu am combat royal du yomb. Am na ko benn yoon digganteem ak Balla Gaye, échec ko. Pour mu amaan ko ñeneen, lu tax du yomb mooy tekkaaral gi ak sedd gi nga xamante ni sedd na ko.
Waaw, non, Tapha seddul. Tapha seddul. Xam nga tey boo amee combat, soo amee combat am ci déception, nii rek la mën a dem, da ngay lëlu xoolaat sa bopp. Parce que moom dégg naa mu koy wax sax, da ngay lëlu xoolaat sa bopp, xool yow yaay kan. Comprendre nga? Loolu dafa am solo lool. Comprendre nga? Dafa am combat yoo xam ne Tapha waru ko woon ñàkk, muy combat am ak Balla Gaye, waru ko woon ñàkk.
Ndeysaan, bokk na ci li ko empêché.
Comprendre nga? Waru ko woon ñàkk. Comprendre nga? Mais daf ko ñàkk ci ñàkkin boo xamante nii avec maanaam ñàkkin boo xam ne daal maanaam
Gars yi xaaruñu ko woon.
xaaruñu ko ci woon ba pare. Xam nga tey mun nga ñàkk, nga def effort ñàkk, mais boo xoolee combat am ak Balla keroog, Tapha amul lu fonctionné ci moom.
Def fa dara.
Amul lu fonctionné, mënul song, mënul jàpp tànk, mënul debb cool lalli, mënul fàqat, mënul téye ba mu dëgër, mënul xeex. Lu mooy xoolal Balla day dóor ba doyal génnaat.
Loolu la moo ko waral.
Waaw, xam nga loolu tey am na loo xamante nii maanaam dañ koy close. Dañ koy close, loolu waxtaanu biir néeg la. Moom Tapha xam na. Comprendre nga? Waaye du yaafus, du yàmbar.
Du yaafus.
Man loolu xam naa ko ci moom. Joxut ma dërëm, mais du yaafus, du yàmbar. Dama koy waxal li nga xam ne moo nekk ci moom. Tapha neewul doole. Tapha der la, bañkat la. Boo xoolee combat am ak Balla, li mu jël ci ay coups, mais du wëri, man xam naa ko, gaynde la. Lu mu métti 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 di jéggi saaku. Barke maam Cheikh Rafal.
Macha Allah.
Loolu nag dafa am ci ay mbër yoo xam ne dañ koo am ci làmb ji, muy ku mel ni Modou Lo dafa am loolu. Noonu koy gis, der la, bañkat la moom tamit. Doo gis mu jéggi saaku jamais. Combat yi mu bëre yëpp moom Modou Lo, mosoo gis benn combat bu Modou Lo jéggi saaku génn, mosul am. Jox ko avertissement ci ginnaaw saaku, mosul am. Tapha tamit la même chose. Saa yu arbitre sifflé moom Tapha mooy dox sa kaw dirise la. Doo dégg mu ñu ne Tapha ngi génn saaku yi, jamais. Ñooñu nag bu fekkee ni am na mbër yooyu nag, bu fekkee ni maanaam kii nañu loolu, da nga leen koy nangul. Waaw, parce que tamit gaa yu bari fii bu combat bi méttee teggi teg ca teggi teg ca nu daw génn.
Ñu daw génn.
Mais ñoom ñaar laa gis mosuñoo génni saako, muy Tapha Tine muy Modou Lo. Ñaar ñooñu nag soo leen boolee Ah, tàkk-tàkk day bari.
Tàkk-tàkk day bëri. Nga yaakaar ni Tapha mën na ci Modou ba Modou dara?
Non, yow boo taxawee naan Tapha mën na ci Modou dara, kooku yow yaa ngi mel ni yaa ngi may laaj rek, comme nga naan ma ndax maa ngi lay film rek.
Mais taf Modou Lo nga xamante ni xale bu naqaree calculé.
Non, Modou ak Tapha, kan moo sot, kan moo sut?
Modou su kii Tapha sut.
Kan moo ëpp?
Ci dayoo Tapha.
Tapha moo ëpp. Kan moo gën a diis?
Ah, jàppanteegu ma ak ñoom.
Non, xam nga ki gën a diis, ki la sut ëpp la moo la gën a diis. Comprendre nga? Kon léegi Tapha bu mënut ci kooku dara, kon na defi leneen. Ah oui.
Macha Allah, am na solo. Mais tey Tapha Tine, comme ni nga génnee nii wax, est-ce que jotul itam Tapha Tine génn dindi tekki bi, sedd bi, ñëw affronter gars yi, wax ak ñoom? Parce que gars yi loolu la ñuy bëgg, muy show, ñëw di tàngal.
Waaw, xam nga tey làmb ji, maanaam tey làmb ji, comme ki ñi nga xamante ni ñoo tegoon combat bale, combat Modou Lo ak Siteu bi. Ñoom pour waa jàmbaar.
Waa jàmbaar.
Pourquoi mënuñu posé Modou Lo ne ko yaag Tapha Tine? Pourquoi Baye Ndiaye mënul posé Modou Lo yaag Tapha Tine?
Ah, da nga gis ne dañuy tànnal Modou yoon.
Parce que ñooñu, non, attends, ñooñu ñoo mën a teg combat yu am doole yooyu, comprendre nga? Mais bu ñu seetee Modou Lo ne ko Modou Lo yaag Tapha Tine, wala Baye Ndiaye seeti Modou Lo, ah yow Tapha Tine laa la bëgg a jox. Mais nañu ko dox. Buñ ko doxee dina taxaw. Ci ku mu yàqoo ñu xam ne ci kii nag moo bëggul tabe rek kii.
Macha Allah,
Loolu mooy problème, mais seen combat day neex, du yàgg, du am match nul. Te kenn ci du ci jéggi saaku. Kon combat boobu boo ko tegee day neex. Muy Tapha Tine Modou Lo.
macha Allah, macha Allah. Tapha Tine ak Modou Lo combat la boo xamante ni combat bu amateur yi di waxtaane la. Mais am na kenn ci xale koo xamante ni nee na topp na Eumeu Sène ba sonn, Eumeu Sène nanguwu ko jël, nanguwu ko may sens. Nee na bu ko Tapha Tine mayee sens mu jël Alioune Seye 2.
Waaw, xam nga ki nga xam ne mooy Eumeu Sène dafa dugg ci xale yi. Daan Sa Thiès avec manière la ko daan nag. Boo xoolee dafa bëreeg Balla Gaye daan ko, jëlaat Balla Gaye daanaat ko. Sa Thiès ñëw mu daan Sa Thiès. Comprendre nga? Kon kooku amul ku mu bañ a bëreel ak ku mu bañul bëreel moom Eumeu Sène. Parce que nag loo dee dee loo ñàkk a ñàkk a ñàkk wax mbaaxu mbaaxu sa waay, da ngay xam ne Eumeu Sène dafay def lu rëy, dafay def dara. Comprendre nga? Combat yi gën a métti ci làmb, yi gën a métti, yi gën a métti ci làmb, combat yi nga xam ne day métti ba métti ba sës, Eumeu Sène a ko bëre.
Macha Allah, am na solo.
Moo ko bëre. Kooku nag su fekkee ni da ngay bëreeg moom instant bii nii, da nga koy neexal. Boo bëggee bëreeg moom faw nga neexal ko.
Waaw
Waaw, parce que fi mu toll ci làmb la. Làmb boo demee boo jaaroo taali boulangerie kii ba fu kii ni ñu koy waxati sax, matu dibiteri ak matu fourne kenn du ko jaawale.
waaw, du benn.
Eumeu Sène daa jaaru jaarooti xamee taal yu yanj yi. Tey jii tey ku bëgg a bëreeg moom du ay wax mooy tax nga bëreeg moom, da nga koy neexal. Comprendre nga? Parce que kilifa la ci làmb.
Macha Allah. Mais Tapha Tine Alioune Seye 2, d'accord nga?
Waaw, Tapha Tine Alioune Seye de ba léegi Tapha Tine fi mu toll nii, maanaam tey mu bëreeg Modou Lo mooy avantage am ci làmb, mais mu wàccaat di bëre feneen du avantage am. Te it man moom loolu du ma ko nangu sax, ndax man magam laa, xam naa làmb bu baax. Aussi bu doon bul ma woowoon tey ne ma damay jël nangam, ma ne ko non non non, gars yi nañu bëreeg yow, xaaral sa waay na bëreeg yow. Comprendre nga? Voilà.
Fi mu ne nii daal fi ngeen teg seen bët mooy ci Modou.
Ah, mais dafa war du Modou kese sax. Modou mën nañu bëreeg moom, te am na mbër yooyu doo dégg mukk ñu ne jox ma Tapha Tine.
Loolu jaaxal
Am na mbër yoo xam ne doo dégg jamais, waxuma la Modou Lo de, mais am na mbër yoo xam ne Tapha bëreegul ak ñoom, doo dégg jamais ñu ne ma jox ma Tapha Tine, doo ko dégg. Waaw, parce que Balla Gaye nag, xam nga dañ naan liñ naan ku ci nekk da ngay am bête noire, dafa am bête noire, dafa am, mais après bête noire bi nag ku nekk xam nga ka la mën.
ku ne xam nga ko la mën. Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ni sa temps bëgguñu ko téye, mais Mbaye Diouf retour am digganteem ak Bathie Seras, gaa yi ngi koy waxtaanee de.
Man depuis daaw ba ren maa ngi ciy wax, depuis daaw ba ren, depuis daaw ba ren maa ngi ciy wax.
Mbaye Diouf, Bathie Seras,
Tey laa ciy noppee wax. Man maa ngi ci làmb ji, bàcc mu ngi ci làmb ji. Promoteur bu ma seet see man pare naa pour bëre ak moom. Chaque jour maa ngi koy wax, chaque jour maa ngi koy wax. Bàcc bëgg naa ko, bëgg naa Zos Issa Pouye, ku ci ñëw ñoom ñett ñooñu, man moom du ma fi nekk naan ay yeen, mais ku ci ñëw ci ñooñu ñëpp bëgg naa ma bëre, ma boonewaat sama bopp.
nga wane waat sa bopp.
Parce que ñooñu mën naa ne suñ génération duñ leen xaw a raw tuuti, ku ci mel ni bàcc, waxuma la ñoo ñeleen di de, waxuma la ñoom Issa Pouye de, bàcc dañ ko xaw a raw, ñoo ko xaw a raw, comprendre nga?
Macha Allah,
Mais ñee dañoo xaw a bokk génération ba pare te mosuma bëre ak ñoom.
macha Allah. Mais bu dul ñooñu, tey xale bu nekk ci yoon Bëgg Mbay may ko sens.
Waaw, xele bu nekk ci yoon te yaru. Parce que man nag ni nga may gis nii, mbër bu réew laa, mbër boo xamante ni yow am nga talent ba pare yaru, dama lay may chance, mais boo réewee nag duma la may chance. Parce que tamit yow yaa ma soxla.
Am na solo, kontaan naa ci yow.
Waaw, ñu ngi lay fay, di nuyu waat Sénégal yëpp, di nuyu sama waa kër, sama rakk yi, sama doom yi, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, di nuyu Mor Diouf sama xarit, ñoom Sada maa ngi leen di nuyu, comprendre nga, ñoom Matar, bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu Presse Café fi may liggéey, ñoom Amet Yaxya maa ngi leen di nuyu, Firial sama mag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, bàyyiwuma kenn daal, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn ci kattanu Yàlla.
Am na solo, kontaan nan. Jërëjëf mbokk yi.